Naa dañuy tëj tey maa moo tax yeneen borom xam-xam ñu ne jigéen baatam awra la, warta tudd Yàlla. Jigéen ju ndaw di toll si ñu koy bëgg ak at yu mën a am, warul dem jàkka ji. Kii dem jàkka ji mooy màgget bi nga xam ne kenn soxla. Ñoom ñu saxal lool. Waaye Yàlla bi mu ne mu'miniina ci diin, mu'minaat la wax, waxul ay at la. Bi mu ne muslimiina ci diin, waxul ay at de, dafa ne muslimaat. Soo jëlee baat yi ñoo tolloo, ñoo tolloo taxawaay, tolloo tolluwaay. Ci miraas kay ngay dem ñu naan góor yi ëppale jigéen, waaye fii jigéen mën na sax ëppale góor. De toute façon daal ci jëfin bi la. Muslimiina, muslimaat, mu'miniina, mu'minaat. Yemu ca mu ne saa'imiina ak saa'im. Dem na sax ba saakiriina kasiir, lu mu fekk na wa saakiraat. Waaw, Yàlla ne tuddkatu Yàlla yu góor yi ak tuddkatu Yàlla yu jigéen yi. Yow borom xam-xam nga def sa conférence ne jigéen baatam awra, léegi lu ci Yàlla wax? Te ni ko xale yi def nii, solu muur ba jekk moo amoon ci man. Nga gis fii Sorano ay jigéen di sàjjaay boole ka am tëgg lu kenn xamul, fecc mu yéeme, masuma dégg kuy conférence wax ci. Te loolooy lu xaraam, ndax jigéen bi ñu doon bañ muy wax laa ilaaha illallaah mooy kii tàccu jëkkër naan kan laa ilaaha illallaah dimbali. Waaw, loolu foofu lañu araamale jigéen di wax laa ilaaha illallaah, ndax la mu cay teg moo baax. Yàlla gërëmuloo jigéen war bu lay jëkkëram rek yow doo dara. Yàlla nee na bu ñëwee àjjana ba xool àjjana, Yàlla naan malaaka yi ko bu mu gis sama àjjana, ñu ne ko tax mu ne dafa ne jëkkëram doo dara. Ñu ne lu tax mu ne parce que jëkkëram dara la, parce que soo mënee jóge fii di dem di yor sa carnet dem maternité, ñëwaat, demaat, ñëwaat, ñu naan laan ndokkale, massa coono, massa nanga, nga am doom, ñu ne massa coono, ndokkale, ñii indi saabu, ñii indi lu ne, dafa am ku góor ku tax liberté boobu am. Waaye su fekkoonte ni moom amul ku góor ku mën a assuré loolu, bu boobaa léegi ñu wër sa wetu jurukaay, kenn ku nekk tam ngay jur rek. Waaye góor gi taxaw ne kii ngeen di gis muy dem ak ñëw, man maa yor responsable, kooku nga ne ko doo dara. Nga gis fi jigéen yoo xamante ni mu ngi gàddu ngeen gis jigéen yoo xam ne mu ngi dem ak ñëw, day nëbbatu sax, day làqu parce que benn góor jël responsabilité. Kon boo waxee sa borom kër laa ilaaha illallaah dimbali ma, ñu ne loolu baatu laa ilaaha illallaah boobu dafa xaraam ci jigéen. Te loolu jigéen a koy wax, góor du fi wax ay laa ilaaha illallaah. Xanaa ñenn ñi nekk ci télé, ñenn ñi la Yàlla xam doy. Ndax jigéen bu ko nee laa ilaaha illallaah rek xamal ne am na lu mu ci nar, te turu Yàlla bu sell boobu kenn du ci teg sax. Ñooñoo fi nekkoon di weddi bàyyi dafa am ci fu mu jëm. Mag ñi wax nañ coow li nekk fi, ku ne di wax, te lu ne rek Alxuraan lay doon. Waaw, nit buy wax nag ba Yàlla tontu ko, xanaa war naa noppi. Waaye ñu continuer nooru te lañu moom, jàpp ci li ñu jàpp, lu leen jàpp ndax dañu koy Yàlla defaat ñu bañati ba nee nañ sax lii nga xamante ni bii mooy tasab bi, yooyu neen yooyu sax am ci lislaam. Dem nañ ba ni kurus sax existé wu. Ñenn ñi moom, ñenn ñi nga xam nga ñi ñuy wax, ñooñu nga xam ne ñoo bokk ci terrain, ay supporter la. Xam nga supporter moo dàq critiqué ci kaw suuf, mooy ñi nga xam ne suñ sama ñu or ñu ori suuf. Gaa yooyu ku ne xam ne ñooy supporter. Julli sax moom la ñu ci biir terrain bi match di nangam ak nangam, mais ñoom supporter yooyu, supporter foo ko fekk, même bu leen gañe woon sax dina jékki non non di see nangam ak nangam, ñoom la rek ñoo nekk ci dëkk bi. Boo moytu suba di nga leen dégg ñu wax. Ñoom ci boppam bari na luñ ci indi ba di wax sax takk téere dafa xaram, waaye bu dee ndomba tubaab la moom dagan, ndax téere.
Danoo dajale ay aaya, composé ko, bind ko, soit ñu jox la nga sangoo, soit ñu jox la nga naan. Ay aaya kii dem ci àll bële dajale ay garab, jël xob yi, jël reen bi, jël nangam ak nangam, dugal ci seen labo yi, créé ko muy comprimé. Ñu daal di wax ne loolu dagan na, waaye bu Yàlla bi daganul. Te boobu ñu ngi ciy séenu mu faj, waaye bu Yàlla bi séenu ci mu faj. Te suñu Boroom ne tontu la ba tey, wax leen ni leen Alxuraan jariñul lu dul tegewaat ci yoon ak saafara.
Jégal de. Ma dee de.
Yemuñu ci loolu. Dama bëgg a wax mission Seydina Limaamu, nga xam ne période bii ndeysaan mu ngay jeexal mission. Lépp ngay jeex. Demoon lépp jeex na, faat na, wàcc na, woote na, jubal diine. Wallaahi fekk bi koor gi amee 15 fan ca 1909, Yàlla mi tiim xam na ni bu metti lool. Avant juróom-ñaari at yooyu lu ne dal na Seydina. Léeg-léeg bañ téye ko ba mag ñi dañuy toog ba yàgg ndeysaan, mbir mi da leen di jàpp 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 jàpp, metti bi day dem sax bu ñëw day mel ni ñoom ñoo fekk. Waaye bu nit ñëwee day mel ni dara dal. Mu ne alaaj waaw, mu ne gis nga tawat bii bu fekkente ni 100 laay jël naa juróom-ñeent, juróom-ñeent fukk juróom-ñeent, 99, bàyyi ak àddina benn te gis ngeen fii rek yéen ñu séddale li ñaa ngi bëgg a dee. Bàyyi lay yemul ci ay mbir ci waar mu tegu ci yoon, mais nattu yëpp daf ko yem. Bàyyi lay dem na ba bët yi muur, borom xam-xam yi nekk fii naan moom voilà ñàkk doon oo def yonent fii lay mujjee. Bàyyi lay tontu leen ne àllaay xanaa dañoo xamul ne yonent bu nekk rek nattu Yàlla dina dal ci kawam. Commencé na limal yonent yi nga xam ne ñoom mujjoon silmax. Bàyyi lay léeg-léeg loxo si jàpp, wallaay daf koy yor alayhi salaatu wasalaam, talul lekk talul naan ngir ñun ñi rek. Ay Yàlla sa ndaw li talul woon
dara ndax rek bëgg nu aw yoon, ñi xamul woon jàppe ko ab noon yaa Rasulallah.
Talul woon dara ndax bëgg rek lépp aw yoon. Wallaahi moo tax
sàllaaw ku la bañ yow lay way lay, ku la tuutal doy nga ko tiitar maam, ku la xas yaa tax muy kër kër yaa Rasulallah.
Bàyyi lay coonaam yépp, nanguwul lekk, nanguwul naan, soxlawul daray àddina, ndax bëgg rek lépp aw yoon. Bëgg bàyyi lay bëgg bëggam yëpp rek mooy lépp aw yoon di nga xam ci mooy.
فكان شدته ليس يمنع تبليغ الدعوة في سائر الأمم.
Nee na tawatu Seydina Limaam ay lay tawatoon na lool ba da ko yërëm, fa kaana shiddatu. Waaye lu tawat bi am lu mu metti metti metti, mu ne fa lay sa yem masukaa tere tabliixa jàpp di jotal rek li ko Yàlla yónni. Ku ko déggul bàyyi lay déggal la, ku ko xamul mu xamal la, bu ko yëgul mu yëgal la, alayhi salaatu wasalaam.
ولكن كان ذا مرض لم يبق له إلا الجسم يا لزمي.
Te li fi nekk dëgg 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 moom Seydina Limaam dafa nekkoon ku tawat ba liñ naan diw di dafa jeex tàkk. Nee na looloo daloon bàyyi lay naa diw di ay yax rek la des. Nee na bàyyi lay demoon na ko toll. Nee na àllaay yëngal bopp bi ni ñu xool, mu yëngal loxo yi ni ñu xool, mu ne àllaay loolu yëngu ci man rek la dund ci man.
وإن تروا تابا خدرا تابا خدرا ترى نورا من الأزل.
Sallaaw ku la bañ yow lay wax, ku la tuutal doy nga ko maam Baay Laay, ku la xas yaa tax muy kër kër yaa Rasulallah.
Waykat bee ko wax, nee na li bàyyi lay di tawat lépp, wa in tara u tara, nee na baxaa ul xadar, nee na da ngay gis rek leer gi nes na seeg taar bi des ci moom, te dañ ne ku laa gañaaw Ku feebar ñaaw, ku dee nëb sa bàmmeel sax dootoo rafet. Waaye xoolal waykat bi ne li muy tawat tawat waaye
Waaye taraaw.
Nee na bu dee nee nga jàkk bàyyi la. Nee di nga gis.
Baaw xudaat.
Nee na ak des des ci moom ci nës nësi.
Jalaalaw.
Nee na mu ngay mel xati.
Noor.
Leeram nga.
Min alizami.
Wajhuhu nuurun min al
Wajhu noorun min alizami.
Nee na jëba mag ñi nee nañ boo saan toll fële, yow nga toll fii di dox, booba lamp amul, lamp bi fekk amul, day lëndëm këriis. Nee na su bàyyi lay dee ñëw, da ngay xam ne mooy ñëw, ndax leer gi gën a jëbi moo lay romb lumière, nga xam ne sax nga day ñëw. Nee na te dafa feebar, te dañ ne ku ràgg ñaaw, waaye ku feebar ñaaw, bàyyi lay boole ñaar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lam yabqa laxman ala jismi mu ne fi naan bàyyi lay desewul dara lu dul ay yax niñ koy wax. Waaye yëmu sax mu ne walakin kaana zaama, bàyyi lay boole na ràgg, bàyyi lay boole na feebar, te wa in taraahu taraa mu ne baxaawa ko. Kii si ngay xam ne kii Yàlla fi wallaahi.
Ku la soo nga kay muy laaja.
Bay laay.
Day xëy di ko door du ko waaja.
Bay laay.
Day xëy di ko ruu di ko semmal yaa Rasulallah.
Sanga bee bu ganaar
songe bis gay dee muy ree di ko raay muy bonde dafa laajul ñam wa ca fande yaa Rasulallah.
Sanga bee Bu tooñee
Loxo yi.
man la ci
Maam Baay Laay.
Bu ñu dandee man nga raxas bu ñu dem fen yaa ngi waroon
yaa Rasulallah.
Sanga bee xam nan
sa teraanga defal xam nan ni nga baaxe defal xoolal ni nu sonne yaram
yaa Rasulallah.
Sanga bee xam nan ñi nga
yéege ñu jàlla ñi nga tax ñuy deeyoon Yàlla ba jubóog moom azza wa jalla
yaa Rasulallah.
Ci moom rek ngay gis ku boole ñaar yooyu rafet. Ku feebar yemoo ca ràgg ba pare nag rafet, nga xam ne kii kat kii dara.
Sunu xol yi du nam ku dul yow, sunu bët yi du seenu ku dul Sunu xel yi du géeju ku dul
Baay Laay. yaa Rasulallah.
Wa in tara.
Wa
Boo nee jàkk bàyyi laay, da ngay gis taaram ba di nës nësi la la an
xudaran noor talaala wajhu noor min alazimi.
Ku la bañ yow lay wër, ku la tuutal doy nga ko
Maam Baay Laay.
Ku la xas yaa tax
muy kër yaa Rasulallah. Ay tara.
Nee naa la lii amul ci réew mi. Ku ràgg da ngay ñaaw par force, ku feebar da ngay ñaaw par force. Ñaar yi dajaloo ci Seydina Limaamu. Mag ñi ne dañ koy xool, waaye nee na jamono jooju boo koy xool kachams musrixatu fii layli yaa fayma mais bi bay nil axmaari xoola taar.
Way taraay.
Boo ko xoolee da ngay gis taaram ba di nës nësi mu ngay nës nësi xar kanamam ba leer leer jógee ci Yàlla.
xudara talaala wacawa noor noor min alizami
Sunu xol yi du nam ku dul yow, Sunu gët yi du seeru ku dul Sunu xel yi du géeju ku dul
Baay Laay. Baay Laay. yow yaa Rasul lama laxalaawu subhaan.
Nee na ñu xëy rek bët set.
Qaala sayyiduna.
Bàyyi lay ni leen.
Yaa naas.
Yéen nit ñi.
Fajtahidu.
Am leen ak farlu.
Juhdan li kullikum.
Boole cee góorgóorlu boole seen.
Zanantu in ta'akhkhartum.
Ndax njortu naa ne bu ngeen xawee tayal góorgóorlu leen.
Laa aqdiru.
Du ma man.
Bil wusuli.
Egg.
Ila musalla.
Jullikaay bi.
Mawdi al-karami.
Bërëbam bu tedd bi.
Falabisun bi duha.
Bàyyi lay ràgg na, feebar na, waaye teewul sañse na, fa laabisun mu sañse bi duhaa ca yoor yoor.
Husna malabisi.
La dàq ci ay yéreem.
Ma'a al-amamay.
Ak ñaari kaalaam ya.
Fawqa ra'sil karam.
Ca kaw boppam bu tedd ba.
Biidun.
Mu jël bu weex ba.
Wa suudun.
Ak bu ñuul ba.
Wa fawqa al-biidi.
Ca kaw bu weex ba.
Aswada.
Mu teg ca bu ñuul ba.
Fa xaarijun.
Bàyyi lay génn.
Ma'ahu.
Mu topp ci moom.
La saabiqun.
Saxaaba yi kenn ñëpp kenn des.
Farabiyoon.
Ñu dal di yëg Tudd Yàlla wi.
zikra laahi. Taabi'u.
Dëgmal bàyyi.
Ila musalla.
Dëgmal jullikaay.
Wa koy musalli.
Foo sànni baat ba sax.
Sallaaw ku la bañ yow lay wër. Waay ku la tuutal doy nga ko
Maam Baay Laay
ku la xas yaa tax muy kër kër yaa Rasuula.
Sayyiduna Muhammad kanamsi musri'atun.
Bàyyi lay mel ni jant.
Fii layli.
Ci guddi.
Yaa bayma.
Waaw, imagine jant bu génn ci guddi.
Fii layli kasamsi musri'atun fii layli yaa bayma.
Bu dee amoo ci compréhension, Muhammad moo ñuul mel ni ab jant nag ci biir ñu ñuul.
Sayyiduna Muhammad kanamsi musri'atun fii layli yaa bayma.
Bàyyi lay koo gis ak taar, koo gis ak ni mu mel, mais ñu ñuul ñoo ko wër. Moo tax mu mel ni fii lay.
Fii layli.
Ña ca des ñëpp ñuul.
Yaa bayma.
Mel na moom mu mel ni jant ci seen biir.
Bayna aqmaari fi samaa'i laa nujumi.
Am na ay seppit, ay seppit ndax ay yonentaan ci biir ndax
Rasuul.
Fii lay
Fii layli.
Yaa bayma.
Yaa bayma.
Bi bayni Fii
Bi bayni al-aqmaar. Fi samaa'i laa nujumi. Sallaaw ku la bañ yow lay
Ku la tuutal doy nga ko tiital maam.
Ku la xas
muy kër kër yaa Rasuula.
Muhammad kasamsi musriqatun.
Wala rek ni ka way wi di toppee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay Yàlla sa ndaw li talul dara
woon ndax rek bëgg nu aw yoon.
Sàllaaw ku ma bañ.
Ña xamul woon jàppe ka aw noon yaa
Ñi xamul woon jàppe ka am noon.
Sayyiduna
Sa ndaw li, sa ndaw li, sa ndaw li bëggul woon dara ndax bëgg lépp lépp aw yoon. Mais ñi xamul woon dañu noonu woon Seydina Limaamu, mu mel ni bàyyi leen leen seetaan. Waxuma la sax ni naan nangam noonu tuuti ku la mere dem. Demoon na ba ku jëm laay su ne aw àll dem laay, àll bàyyi sant ma dem laay. Ñi xamul woon sax jàpp am na. Xoolal loolu, aw àll bàyyi sa moo dem laay, aw àll dem laay, aw àll nekk ab laay. Wala ñi xamul woon sax jàppe ko am noonu.
Waaw.
Ñii sax, ñii ñoom Abdou ñii sax da nga daan gis ñu dëgmal fii. Ñu naan leen waaw ak yow laa ngay nangam. Te kat dégg nga li ko way di wax. Sàllaaw ku la bañ
yow lay wër.
Maa ngaa dem yonente, maa ngaa ziar yonente. Su ne da ngay dem Màkka rek, maa ngaa ziar yonente. Xoolal ni mu yéeme. Ñi xamul woon jàppe la ab noon. Te wallaahi ñi la jàppe ab noon ñëpp, ku ñu ne yaa ngi dem Màkka, tey yaa ngi woon féete rek, maa ngaa ziar yonente.
Alayhi salaatu wassalaam.
Wallaahi mu nekk sàllaaw
ku la bañ yow lay wër. Ku la tuutal doy nga ko
Maam Baay Laay.
Ku la xas yaa tax muy kër kër yaa Rasuul.
Booy seetaan ñii dem aj, bu ñu agsee ba ci xabru sang bi, nga xam ne ku la tuutal doy nga ko di. Wallaahi yemu ca moom sang bi mu mel ni jant, mais xoolal ni ko maam xaay maanaam niral Tashbihan ci am mu ne fii léegi, ndax léegi suñu ñun la ñëw, jant bi ku weexoo moo ñëw ci ñun fii léegi. Kon yaa fa ima yow bu fekkee am nga dégg, mais nag maa ngi lay xamal ni bay ni ndax maa ci diggante ay yonent yoo xam ne fii samaa yi ci période boo xamante ni laa nit muy wàllu am fa place, bàyyi lay du dox mukk wàllu bi ci bopp.
Yaa
Kon bu fekkente ni wax nañ da ngay déglu.
Min faadika mawlaay.
Déglu na ko neex na, waaye foo xol déggee mu gën a neex.
Wa Muusa.
Kon kii ñàkk na chance.
Man qad shakka wa waylahu.
Képp ku sikki bàyyi la yaa ñàkk chance.
Rasul.
Kii la Yàlla yónni démb.
Rasul.
Nabiyun azimul xadri bil xaqi mursalu yu allu bihi muskaana tiflan wa yunxalu fa lidaai minhu wa ahla wa akbaru aminun li irshadi ibadi muwaxalu xabibun bi asraari xulubi naqlu.
Yaay rasul.
Afaada mada faydan wa aqmala saadatan fa saasa bi saakal xalqi Fa yaa xabasa minhu liman shaaqulatan imaamu li rasulillahi Bihi yuxtamu zikru jami wa yuktamu.
liinan wa siddatan. bad'an wa awdatan.
Bàyyi lay mooy démb mooy tey rasul.
Nabiyun ala kulli anamin mu'ad.
Qudwatuna.
Wa ma misluhu bayna al anam min mu'ad.
Najmatuna.
Nabiyun li rabbil xalqi kaana yukallim.
Saatuna.
Wa Muusa wa Xalil wa Adama wa Nuux mu ne bii xatta sarra.
Gaa yi ñëpp wax rasul.
Lii la Yàlla doon wax naan leen mu ngi ni alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak. Yow rek laa may bu ñu noddee boole la ci, bu ñu ne xaamee boole ci, bu ñu tuddee sama tur fekk yow rek laa may loolu. Bàyyi lay booy ànd ak moom di rawante ko, bu ñu liggéey jàkka nga xaar ci bunte, ndax bu ñu ne ashhadu an laa ilaaha illallah bàyyi lay la jiite, da ngay taxaw ci bunte ba ñu pare ngeen ànd. Bàyyi lay fu ñuy dem di jaamu Yàlla, bu ñu duggee da ngay taxaw xaar ba ñu pare nga ànd ak moom alayhi salaatu.
Maami si Abdoulaye rasul.
Kon nabiyun nabiyun ala kulli anaamin mu'azzam, amul kenn koo xamante ni bàyyi lay tudd.
Rasul ila al-mawla hadrat xawlahu ra'ayna shamsa wa nabiyyu xawlahu wa naar wa naar shamsu min al-badri sayyiduna Muhammad.
ra'ayna Yàlla sa soppe bi moo tax lañu soppal xam la de moo tax ñu ngi jàpp ci
lii bu nu xëy jóg yaa Rasulallah. Rasul.
Kii du wàllu.
Rasul.
Du xutbu.
Rasul.
Du xawsu.
Rasul.
Du nujabaa.
Rasul.
Du aarifina billah.
Rasul.
Du jàng ci téere.
Rasul.
Du ci xalima.
Rasul.
Du jaaga.
Rasul.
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 Sarayta.
Rasul.
Min xaramin.
Rasul.
Laylan.
Rasul.
Ila xaramin.
Rasul.
Ma taral badru.
Rasul.
Daaji.
Rasul.
Minal
Rasul.
Daw.
Rasul.
Maa ngi wax rek.
Rasul.
Kii.
Rasul.
Xam naa ko.
Rasul.
Fàttaliku.
Rasul.
Moo rakan.
Rasul.
Sarayta.
Rasul.
Min xaramin.
Rasul.
Laylan.
Rasul.
Ila xaramin.
Rasul.
Ma taral badru.
Rasul.
Fii daaji.
Rasul.
Minal
Rasul Sayyiduna Muhammad. Rasul ila al-mawla.
Xadrat.
Xadrat xawlahu ra'ayna shamsan wa nur rasul ila al-mawla xadrat xawlahu rasul.
Ngeen ni sax tàngoor wi ak mbooy mi ci biir réew.
Ñépp a ko yëg.
Xadrat de xawlu am de ñëpp defe naa den ko ne da ngay oote Dakar. Waaye benn waaye nee na waaw, yéen waa Dakar amu leen ko. Ma ne ko man xanaa bureaucrate yi nekk ci bureau seen climatiseur amuñu liggéey, ndax bu ngeen demee ci entreprise, patron yi ñu ngi ci biir bureau seen climatiseur, ouvrier yi ñu bu ñu demee naa ñu tàngoor, te ñi nekk ci climatiseur yi ñoo leen di ëpp salaire, ba pare ñoo leen gën a féex, ñoo leen gën a dal, ndax véhicule ñu rek ñu ni mel. Waaye yow ci sa bopp moom yaay paase sa bopp. Boo ñëwee heure bi nga wax Waa gars yi mise à pied la, mais patron mën toog ba 11 heures sax moo de téléphone ne piste après moo je vais passer après. Kon donc ñun ñooy patron yi, ñoo nekk ci bureau yi, gars yi ñoo nekk ci biti. Te loolu la Yàlla dogal, ndax ki ñu àndal moo tax suuf.
Rasul
ilal mawla.
Ilal mawla.
Xadrat.
Hadrat mawla.
Raayna.
Raayna.
Gis naa.
Shamsa.
Muy ab jant.
Wa nabiyun.
Mais yonent yi.
Xawlahu.
Moo ko dal.
Bu doon.
Di ay weer.
Wanoon.
Leer na.
Shams.
Bu jant bi.
Ajla.
Moo gën a mag.
Min al-badri.
Leer.
Sayyiduna Muhammad.
Allahu ku la bañ yow lay wax, ku la tuutal doy nga ko tiitar waay, ku la xas yaa tax muy kër
kër yaa Rasulallah.
Mu ne.
Lillahi lillahi lama waxaala janaazatu wa xalilu satru saxbibi.
Comme ñu ngi woon ci saxaaba yëkk nañ leer bi, topp bàyyi laay, bàyyi laay jiitu. Ñu ne mag ñi di dox di dox, bàyyi laay jékki-jékki taxaw ci kat sax nga neex lool. Bàyyi laay ni tey Yàlla, tey Yàlla, tey Yàlla.
Lama wax.
Ba mu taxawee.
Xaala.
Bàyyi laay ni.
Ala.
Man mii.
Janaazatu.
Raddala.
Fa xalilu satru sabibi.
Dinaa woy nañ ko léegi soo xoolee. Dënni saxaaba yi yëngu, xam nga lu tax? Suñu xol yi nam ko dul yow, suñu bët yi ñu séenu ko dul yow, ndax fal muntazaru lil muntaziri bayyina. Ñun yow la ñu doon séenu di la xool ñu woon keneen, gisuñu keneen. Kon suñu xel yi du géej ko dul yow. Bu ñu amee ku ñuy xalaat di xalaat ay mbiram, yow lay doon, yow Seydina Limaamu. Moo tax ba xan yi yëngu sat bi sax lii dënni saxaaba yi.
فآخذ جسمه مريض بالملائكة
Bàyyi lay daal di taxaw ca bunt.
يا زايا.
Buntu kër ga, yow mi laaj.
فاخذ.
Mu ne jot na.
جسمه.
Yaram wi yëpp.
مريض بالمني.
Nee na tawat ji fenn manqué na, nee na li ko dafa karaw bopp ba weewu tànk lépp ay métti.
وقال لو خير.
Mu ne ay buñ leen ñëwoon.
هذا العيد يخدمه.
Korite gi dana ko jiite.
جنازة.
Ab néew.
قد كفى وزن
Loolu doon na doy ci waar, ndax suñu borom moo wax ci Yaasin.
ملاك ينام لا إله إلا الله إلا الله.
Dana doy ci ko bëgg a waaru, ndax Yàlla moo wax ci Yaasin: inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu maa qaddamu wa aasarahum, parce que kullu shay'in ahsaynaahu. Waaye lu tax wa aasar mooy ay jaar-jaar nga xool démb, xool tey. Maa dekkal bi ma dekkalee aji dee, nee na nag def ci ay jeexital. Jeexital yooyu ngay topp di nga xam ndax bàyyi laay mooy démb am mooy tey.
لما مسينا كان مسجده وواقف الثانية لستة الألم ولا لما مشينا.
Bi ñu doxee.
حتى نواف مسجده.
Ba tolloo jàkk.
وواقف ثانية.
Bàyyi lay taxaw taxawaayu ñaareel.
لشدة الألم.
Ndax booba metti na lay metti.
وقال كل ميت وكيف كان الميت يخدم الحي أزكى ربي ذو الجميع ملاك لا إله.
Moo tax air bi Yàlla fu mu waxee boppam rek, bàyyi lay ngi ci biir. Xanaa xam nga air bi du Seydina Limaamu mu ngi ci biir, sikar spécial mu ngi ci biir air bi. Ah, dañ ko dul wax. Wallaahi azim, bàyyi lay kese kese laa def mu ngi ci biir air bi. Mën nga sikar bii nii, sikar bàyyi lay. Wallaahi azim, wallaahi Yàlla ko wax, wala xam na naka sikar yow rek laa may su ma tuddee teg ci. Billahi, ci biir air bi Yàlla muy tim seen. Waaw, dafay nekk lu lépp lañuy wax. Ndax boo gisee yu bari téye, ndax bari waa na fi xale yi su sikar génnee dara génne ñu fowee ko valeur ba la nga ci doon liggéey, di ko ci sàkku, di ko ci am, dootoo ko ci am, ndax dañ koy far. Waaye fii air boo fi gis ñu def fi laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, boo ko vérifié bàyyi lay am na ci bosam tolloo ko. Wallaahi dafay nekk nag Alquran ko wax, Allah nuuru samaawaati wal ard, mu ne masalu nuuri ka miskaat fiihaa misbaah, al misbaah fii zujaajatin zujaaja ka'annahaa kawkabun durriyyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin wa laa gharbiyyatin, mu ne yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naar, nuurun alaa nuur. Lii ngay gis lamp bii am lii nekk ci biir, loolu ngay gis laa ilaaha illallaah, bàyyi lay ci biir. Moo tax te leen wax ne ana mina laay fu ngeen xamee tawhiid laa ilaaha illallaah, ku ko xam dëgg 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 li nga xam kuy bàyyi wallaahi alayhi salaam. Sikar, macha Allah.
يداخلنا بمنكبين تلامذ إلى المسلام بالسر لا إله.
Bàyyi lay feebar, bàyyi lay ràggal, bàyyi lay dem na ba nee na tànk yi dundul. Moo tax maa ngi dégg ñuy wax ñu naan bàyyi lay dafa naroon daan bàyyi lay mukk. Loolu luy firi boo xamul histoire bàyyi lay, bul neexal, bul wax wax histoire boo ko maîtriser. Bàyyi lay jomb na Yàlla di ko daane. Bàyyi lay ku Yàlla teral, al Mustafa al Mukarram, si Yàlla ko teral ci fànn yëpp, alayhi salaam, doy mu invité. Da ngay déglu li tax nee na li tax bàyyi lay wékk loxo yi dafa naroon ki dem sañ kaala boppam defar génn dox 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 ne leen dama tawat. Waaw, day dal nit, nit la. Innamaa ana basharun mislukum. Mais am na yu ni ko Yàlla jombale feebaru gaan ak yooyu noonu, noonu la ko jombale yooyu ay daanu. Bàyyi lay dox koy fakka soo Cheikh bàyyi lay dara yem ka annahu huwa fardun min jilaali fii askarin xiina talxa. Bàyyi lay ci boppam bu mosaan génn di dox, dañu ne lépp ay yàqu. Koo xam ne xeer amul droit mu dëgg xeer, xeer yu dëgg bu dëggee xeer, xeer dafa war a alayhi salaatu wasalaam. Kooku laay lépp ko. Waaye nee na bi ñu toog, bi ñu demee ba si jàkka ji ñu taxaw, dañu bëgg rek ñu bàyyi xel ne ay Yàlla sa ndaw li talul woon dara. Bàyyi lay tam ndax bu mu ne lépp am yoon, waaye ñi xamul woon jàpp ko am. Waaye nag sàllaaw ku la bañ yow lay wax. Suñu demee ñu ngi téye ca ginnaaw, ay waay borom barrière koor, borom barrière fekk ndeysaan maam bàññeeg neen di leen tëlee te mbindeef dina jéem te di xool te du gis nga neel ya ba yoon leen
Ñoo ngi jaamoo.
Mu ne waaye mbindeef dina ñuul te làmboo leer
ba leer yay tuuru sa géej ñi
naan ca mbeex ma.
Summa masay na.
Summa masayna.
Topp ñu dox.
Ataana مسجده.
Ba tolloog jàkka ja.
وواقع ثانيا لشدة الألم.
Ngir tawat.
لما وصلنا إلى المصلى وزوجتين تسوقها خمتا في المعاصي.
Mu ne ñaari loxoom yi wékk na ko.
بالمنكبين.
Ci ñaari mbagg yi.
تلامذه.
Ñaari taalibeem.
إلى المصلى.
Léegi ci lay doog a mën a dem.
Bi mu tàmbalee ci kër gi ba ci jàkka ji kiiw, waaye nag nee na après comme dem na ba ne man ab tàdd laa lu ni mel te tawat naa nangam ak nangam, ci la doog a nag jël ñaar ci taalibe bi daal di lëng Seydina Limaamu.
Moom yéen garab yi.
Boo fekk na fi ay di rek a def. Ay jékki-jékki def di yéeg ak métti, léeg nga dem ñu wàcc jóg doon di def di yéeg, di yéeg, di yéeg, nii la fii la ñu frigo bi jaar nii délégation jëm fi boo bâtiment bi am mu yéeg rek ak a wàcc. Yaddaaw alxuma.
Yadaaw alxuma.
Nee na loxo yi mu ko wékk.
Bil mankibayni.
Ci mbagg.
Talaamizayni.
Loolu de ak neexoon mu nekk ay bu sañoon am loolu.
Bil mankibayni.
Bàyyi lay wékk lay loxo.
Talaamizayni.
Mag mi nee na Thierno Mbaye Sylla nee na bi ma ko téyee ca tribunal nuyu ko, nee na ci laa xam ne loxo yi tedd.
Yadahuma alxuma bil mankibayni talaamizayni salaam mawdi al-karami. Waaye malaaka ya naan la ilaaha
Man maa dekkal ku dee, waaye bàyyi naa fi jeexital. Ku ne xam ne ni démb même bu naan ay ci nekk soxnaam sax dañu koy lëng. Waaw, ñu ko lëngee waaye ci néeg bii ñu débat ñoom àll yi lëngaat noonu noonu ba yàgg jigéen ñi dajaloo. Kii nag xam nañ soxna Aysa macha Allah mooy fii ñu nekk bàyyi rek def soxna Aysa. Kon lëng bi am na démb, mais melokaan yee bokk, lëng bi amaat na ñaar.
Yadaaw.
Yemu ca moom Seydina Limaamu bi ñu ko lëngee, ndax nee naa la wax ne maam ma daaw laaj ko te bàyyi lay bu daan dem lépp ku nekk côté bi nga mën ne ngay wax, suuf ni mu mën lay wax, asamaan ni mu mën lay waxee, ma ne géej gi ni mu mën lay wax, nit ñi itam ni ñu mën la ñuy waxe, jinne yi ni ñu mën la ñuy waxe. Waaye man li ma bëgg laaj réew mi, bàyyi lay dégg nañu si kanam, dégg nañu neex baatam, dégg nañu mën a si kar baatu boroomam. Man nag ñi ma fi gis ci réew mi dégguma seen neex baat, seen mën a bind rek laa dégg. Waaye suñu borom bu ne tudd leen, day bind leen. Bàyyi lay koo koy dëkkal sa morom. Réew mi koo fiy dégg ñu ne kilifa wala mosuma dégg si kanam. Waaye bàyyi lay bii ñuy wax nii. Te mag ñi ne bu ko daan wax léppay taxaw, picc yi léppay taxaw, nee na temps bi léppay taxaw, melaw leen léppay taxaw. Mag ñi ne bu jékki-jékki bi mu jógee fii, fii moo doon sàmm, moo tax naa koy faral di wax ne xale yi bu ñëwee fii école de di réception def seen musique ci kaw yi sëb, ci kaw yi néew dañuy bàyyi ko ñu xam ku fa sabar xam ne ci kaw yi néew, parce que almeeri fii la nekkoon, moo tax yii ngeen di gis almeeri yéeg yi yëpp fii lañ daan rob, moo tuddoon sàll, fii lañ daan rob, moo tax ñu moom umaloo yëpp ñëpp fii lañ leen denc. Waaw, moo tax bu ngeen liiree nii ngeen gis tafsir ni ak moom la bind am bu ngeen liiree nii rek ci ginnaaw, parce que fii lañ daan rob. Daanaka toujours ma wax ko ñoom am parce que ngeen nekk daayira boo xamante ni daayira bu yéeme ci secteur bu yéeme ngeen, te daayira boo xam ne histoire diine yëpp fii la. Bàyyi lay amul histoire bàyyi bi, bàyyi lay fii la juddoo, fii la màgg muy noonu, fii la ko Jibril fekk, fii la ootee, fii la génnee, Fii la jumaa Tuubaa, fii secteur bii, quartier bii, jëm nii, bàyyi lay lépp fii la fekk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maam Seydi def ci xilaafaam defe naa 5 ans, ba yàgg mu yéeg tuuti nii ci kaw mbenkee, ba yàgg mu indi ko fii ci Ngapparu, ba yàgg si la bind laay indi fii laay, mais lépp fii. Bu ngeen weesoo mbedd mi, bu ngeen ko duggee nii, weesu ko ñu xaadim seen bayaal boobu ci kanam, foofu la jàkki bàyyi lay ne foofu la yeewu ci waat yi xam ngeen de maam ko la waroon de.
Woni ko jëlooyo
Jàng
woote nan laaji ko sar sar.
Histoire boo bëgg nekk ci bàyyi lay ma ne fii la. Même géej dafa am ne tàmbalee kër maam di ba du fii de, fii la frigo yem jàmm lépp Seydina Limaamu secteur bi. Waaye bi ñu ñëwee ba fii ndeysaan jàkka yi fii ñuy wax nii wala bàyyi lay taxaw wax wax jooju, jël loxo yi wékk ko taal yi dëgmal jàmm. Waaye mu egsi rek, dafa egsi rek boobu suuf la ñëw.
لما وصلنا إلى المصلى ووضوء نجيم.
Lii may wax du sama wax, boo demee ci maam xaari bu ñu leen bind maam xaari bu moom maam seen ni sama liggéey yu bàyyi malaaka yi sax moom la ñuy xaar. Moo tax dinaa la wax léegi ci benn secret ci biir Ci laa ilaaha illallaah bii nga xamante ne bii moom la ñu wax. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Mag ñi neen fu ñu ko masaan yëkkati rek ñu say aajo ñaan. Waaw, fii lu ne ngi fi, ay comme xale dañuy fo di kii, moo tax yu bari kii biir moo tax boo naan gis tànk Baye Ablaye, bu ñu ko yëkkee xoolal Baye Ablaye. Baye Ablaye gis nañ naan gàtt gi mu yoroon foofu la. Daaw fi nekk. Déedéet, moom bu Baye Ablaye ñaan ma gàtt ak parce que bal ka day gàtt. Demaa ma moo ko wax de, wala Ablaye yow ngay jàng nee naan ko rek. Wallaahi. Waaw. Ablaye mi. Maam Baye daa ma rek Ablaye jarul ngay ñaan leen wax nangam rek. Baye Ablaye dafa nekk fii kër Baye Mor Marème Diop. Mu nekk Serigne Dakar. Fii ci tali boobu, tali baax. Ñu am fa daje, Abdou Diouf ñëw, Baye Ablaye yor discours bi, daan ne waaw président boobu Abdou premier ministre, daan ne waaw président Abdou Diouf, Senghor rek nekk. Te dama nekk premier ministre la, mu ne ko wax naa ko dina am. Wala teguñu ci semaine, xaw ma semaine, en tout cas bés yu néew, Senghor jël nguur gi, Diouf masul am, jox ko Abdou Diouf. Baye Ablaye daal ne comme wax naa ko.
Dina am. Wallaay.
Yooyu ñii, non, réew mi lu ñuy bañ a wax, parce que ñiy dem xamuñu histoire kër yi. Boo xamul histoire kër yi, dañ ko wax daal. Senghor mii ñu naan sëriñ diw ko fal ak sëriñ diw ko, yow kay bala ngay fal nit kay, da nga koy paasal nii. Paasal Senghor li nga jëlee France indi ko fii, maam Seydi. Kon kooku lépp lu ñuy wax ci wàllu fal moom, li gën a jafe la def mooy paasal Senghor, mën a paasal boppam, paasal boppam ni. Waaye maam Seydi, daal laa teew nee na xaalis bi sama baay man la ko jox, ma ko téye nii ba salle de vente bii Dakar. Nee na fa laa daje mag yi ñu jox leen. Kon ku mu neex nag Senghor ñëwee nga ne ah. Ah non, ñii ñu bees ñii. Ablaye Wade ngi nii, Ablaye Wade ngi nii. Baye Sidi Wade mu ne ko Ablaye, mu ne ko Ablaye yow daan saa yu la ñaanalee nangu wax. Su la joxee nguur rek nangu. Mu ne ko non, nguur gi nangu. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nan la koy nangu? Mu ne ko su la ñaanalee rek lay wér. Ablaye Wade dernière bi muy fal, ay dàll la mu ko soli ci kër. Ablaye Wade ngi ci réew. Ay témoin, ay seede. Mais ñu yooyu itteel yi àddina kee fal, kee fal. Àddina koo xam ne moo lay fal di def nangam ak nangam. Te say taalibe yi ngi nii, ku ciy ngénte moom déplacé wu dem. Kon sa fal yooyu ay mbir yu yéeme. Baye Ablaye ñii da daan fekk benn taalibe ci dëkk yoo xamante ne nii kenn du fa dem. Mu dem fa sagal ab taalibe. Taloo sa kër, taloo njaboot, taloo dara. Da nga daan dem ci ab dëkk ñu ne benn laayeen kese fa nekk ci dëkk boobu, Baye Ablaye ne dara des. Tuddal ko, defal ko leneen, macha Allah. Dëkk mu dem. Da nga ko dégg fii. Fii bari waa na ku génn da ngay xaw a yaram ko. Sëriñ bi ñëw, ndax enveloppe bi diis la koy jox, macha Allah. Mais Baye Ablaye bari waa na kuy dem day yóbbaale ay yére, yóbbaale teraanga te bu ñëwee defar. Bari na fii ay doomi sëriñ yoo xamante ne bii, ah, ngénte leen de Baye Ablaye ñëw. Mën a tabe, mën a jox, mën a may. Su xoolee situation bi, jàng yi mu xam ne Aliou yorul mu dépassé, mu ne tey yóbbul kër bàyyi leen Aliou mooy. Waaw. Ca daan naan Yàlla ngeen tuyaaba tuyóobu. Waaw, tuyaaba mooy yoonu Yàlla, tuyóobu mooy leneen ñuy jox nga def sa poche. Dañu xamul suñu histoire. Moo tax boo demee mënoo ko wax. Parce que da nga ko xeeboon, da nga ko doy ba te tey ngay doo xam ne histoire bi egg ci. Wallaahi ba bàyyi lay egg yi ma tëj wax ji foofu.
ووزود لله تسب أقوى كتاب المزي والورم.
Yonent bi Ababacar nekkee di jiite gaay, ñu jékki-jékki mu takk, mu jël fulaara bu jaune boobu nga xam ne comme genre bàyyi jaune boobu daan kii jaune. Gaa yi jékki-jékki mu tuuti saaba yi takk, ndax dañ defoon tànn. Mu jékki-jékki yëngu ci volontaire, daal di avancé, avancé, Ababacar bëgg a dellu ginnaaw, mu def ma sa place. Daal di toog. Gis nga dafa ñëw rek toog. Ababacar ñëw. Fii bi mu ñëwee boobu suuf daje. Ah, ça. Ñun waxuñu ay kii ak nangam ak nangam de. Dañu lay wax benn par benn ni mu nuróo. Bu la neexee nag nga ndax ñun ragal ñu weddi, man de ragal ko weddi. Man boo weddee yaa, parce que li am am na ba pare.
Weddi su doon weddi dina tax mbir mi jóge kon jóge na bu yàgg, ndax dafa weddi mënula jur doom ji. Kuy dem nag ragal ñu weddi la, toujours ay erreur rek, wala ngay seet di wax lu neex nit ñi, waxal li am, ku weddi moo xam. Yàlla bi mu ne maa amal asamaan amal suuf, dañ ne loolu am. Mu ne juruma gaa yi waaye jur na jur na, dafa tax loolu nekk. Fii weddi mooy métier mi gën a yomb ci kaw suuf, da ngay jaaxaan teg la say tànk bi nga am.
Oui.
Moo gën a yomb, bu ko ragal, ku la weddi bu ko ragal. Te ñii li ñuy weddee du xam-xam, ñoom ci ñaan la ñuy weddee. Ndax kenn ku ci nekk lu mu néew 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 déggal nga Seydina Limaamu benn point boo xamante ne yonent ak xam ku ne déggal nga alaa, rawatina niroo bii fee dafa ñëw rek toog. Moo tax ñu ne Ababacar kat ah ci sa dund kat doxal na julli nga teg, kon Ababacar yaay, waaye kii bi mu agsee jàmm laay umu suñu daje lu xew mu ne sa ci tur bi machine, mu ne yéeg montagne yi ak wàccee ndox yi yeeg yooyu yooyu, mu ne dox bu metti boobu ak tawat bi, nee na moo tax ñàkk bi. Nee na bi mu ñëwee xamul dafa xër. Léegi nag lenn ci taalib yi jël ndeysaan di ko sagal, mais lii lépp lii ma fi wax lépp, Yàlla sa ndaw li talul woon dara, ndax bëgg rek lépp aw yoon moo tax bàyyi lay doon def, waaye ñu xamul woon laa jàpp ka.
فقائدا سال مختار.
Bàyyi lay daal di jékki-jékki nag daal di toog nag daal di laaj Cheikh Makhtar.
ورد رسول الله.
Waaw, lu tax laaj ko feebar ba sàmm wala feebar ñëw? Mu ne ko maanaam Rasulillahi yonente bi yëppam bi mu tolloo ci tawat bi.
ما قال جبريل في المقيم.
Lan la ko Jibril wax ca bërëb bi?
لما شد المرض.
Ba tawat ba méttee.
ثم خانا يلو نزل إليه ملاك الموت بالقرب.
Ba jeexal. Mu ne malakal mawti wàcc na moom ca dëkkam.
مستزل عنده.
Mu'tazil mu yëg lu indi moo ca moom.
بالباب.
Waaye ca bunte ba.
قال له.
Mu ne ko.
الله أرسلني بروحك الكرم.
Yàlla day moom daf ma yónni ngir sa ruubu tedd gi.
شئت أحملها.
Ci bu lay neex rek ma jox.
لما مرتنيها.
Ba ma ko digalul.
تركتها.
Ma bàyyi la fi rek.
دائما.
Moo xam.
يا سيد الكرم.
Yow sang bu tedd.
نسى بذلك مختار.
Maxtaar loo fàtte.
يذكر الإمام.
Bàyyi lay fàttali ko.
ما قاله لمين في المقيم.
La ma ko waxoon. Ca bërëb.
وكان يقرأ سلام ربك.
Mu ngi lay nuyu sa borom.
سا ما شدتك.
Mu ngi laaj. Lu lay metti.
ما همك.
Luy sa tiis.
يا سمني.
Yow ku sell ki.
سمام باهمي.
Mu ne ko li may li sama itte.
وشدتي.
Ak li nga xam ne moom may metti.
أمتي.
Mooy dinaa fi dem, def naa lu ne, lekkuma, naanuma, ba maa ngi mel ni bant bu solal yére. Bàyyi laay bu ko tegalaat am lekk ñaari baaraam la ci dëkk rek ñam ñi pare na ci lekk boobu. Bàyyi laay daawul lekk, daawul naan te daawul nelaw, lépp rek ngir aajo nit ñi. Bàyyi laay du fanaanoo xaalis, da koy jël di ko joxe, di ko joxe, di ko joxe bu mu jeex tàq, mu xaar borom, ndax shadidul yaqiin moom rek la fi am, aji tar di kóolute moom Seydina Limaamu rek la fi am. Ku ñu garanti mooy Seydina Limaamu. Moom Seydina Limaamu mu nekk dinañ dem ba nag li ma fi def, coono yi ma dajeek yëpp yëpp yëpp, ñu ne wax mu ne am may looy ñëw fii ne moom bàyyi laay mooy maama wala taalibe ñëw génn ne ab laayeen la lu ñu xamewul la laayeen sama coono gi yëpp mu yàq ci benn minute. Gis ngeen ba tànn waaye yéen waa laayeen kenn nit a def, kenn nit moo doon def ñu am ndam waa laayeen yëpp, waaye kenn nit mooy ñëwaat ci ginnaaw ummati def ci lu ñu naan yéen waa laayeen. Léegi boo gisee ku jóg way, ku jóg bind way, laa fi sanga bee nekk ci biir. Bàyyi laay coow ñi mënoon a way xam lu ñuy way, jege Yàlla lool. Boo bindee sa way ba pare bala nga koy répété sax di nga indi mu xool. Way bi valable mu ne la demal, bu way valable mu ne way ba mu génn. Waaye fii da ngay gis koo xam ne benn sa baat bu nekk sa dara kenn comprendre nga génn créé. Léegi liberté totale moo am, lu nekk waay bàyyi lay li la doon dem nag ba jël lay lay la bi def ko. Léegi nag ñu complexe, ñu ragal nit ak bëgg ay nit di ragal nit dina ci dooleel. Kenn du la wax dëgg. Ku nekk ci jotaay yi da ngay def lu la neex léegi, di waxee nu mu la neexee, di yëg nu mu la neexee. Ñun gisuñu ko woon ci mag. Man nee naa la ku ma xool xam ne am na tànk yoo bu ma ci toogee mu commencé xaw a kii sax, soo seetloo damay jékki-jékki dem dégg, parce que maam bàyyi lay nii ñuy fawe tey ba ku nekk di ci dugal sa loxo. Kasiiru salaat fi zone bi du jaar mais jaziiru du moo kii fikri. Ay lay def tudd Yàlla ba sonn, Baay Laay dafa jaamu Yàlla ba sonn. Bëggul woon dara ndax lépp aw yoon. Waaye xam ngeen aw yoon. Bu ñuy sikkar ñaan waaye teg leen micro yi waaye ñu doole ko noonu moo tax. Xam ngeen ni ñii bu ñuy dem di takk ay rajo àll di yéeg ci kaw, ñii di daanu fi, ñii di xoos, mais borom baat bi naqari taxul woon. Kon ñu doole ko ñëpp ànd ci marché.
Dëgg la de.
Waaye léegi ku jóg am nga fit, ku jóg ñeme. Affaire bi man way de, dëgër fit la. Waaye nag ki dëgër fit mooy kii bàyyi laa doon naan ummati.
Hammi.
Li nga xam ne mooy fi ma naqari.
Wajidati.
Te di sama tawat.
Ummati.
Li ma leen wax léegi jàngoro ji ma dal de mooy sama xeet.
Fatara Jibril.
Ah, Jibril naaw.
Ila rabbi sirri dami.
Jëm ci borom bi nga xamante ni moom dara teew.
Summa anbaahu.
Mu daal di koy xamal.
Ala qawlin.
Ci wax ji.
Ajaaba lahu.
Mu daal di koy tontu.
Faqaala.
Mu ne ko.
Ummatuhu.
Xanaa sa xeet
Naajoo na ko lii.
Nag jéggal leen waaye amul jom, parce que ñii li ñu am bu ko ñeneen ñi amoon. Billaay mas naa wax ni Chérif Ousseynou Laye mii, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Bi ñu ko fi may disque d'or boobu, dangereux boobu, Michael Jackson di ko may. Billaay siiw, waaye bu doon ñeneen ñoo ko jot, danañ ko def ay caravane ci réew mi. Billaay Chérif bu ko ñeneen amoon, bu doon amoon Chérif bi. Moo da nga jékki-jékki seen gis ci seen naan seen sëriñ bi comme seen sëriñ bi. Bi ngeen nee comme rek lañ sant Yàlla. Ah, loolu mooy problème diine, gars yi mën nañ koy jéem. Gis nga fi diine jii waruñu fee seet lu neex nit, dañ leen ciy seet lu neex Yàlla. Soo gisee saa yu fi ñuy fàttaliku lii mooy jaar-jaar bi sanga bi fii mu doon jaar, ni mu doon demee, bàyyi lay fawul falul ànd la koy. Te toujours moo wax dañoo ragal ma de, maam ji jëkk na nga fee wax. Gis nga ku ci bàyyiwul xaw ma loolu ngeen tudde xaw ma lan, ku ñëm yooyu genre ki yooyu noonu, yaa ngi doyadal laa yéen fekk xamoo. Boo lekk faw kaay dañ ko def lekk. Ku jóg léegi yaa ngi ñetti jigéen ku ci ñëw tuur bu ñëwee doom moom am ku ci nga ñëw sarax rek ne leen na ma neex nga dem ci. Ba am bàyyi Jibril ñëw nee na ma mbay ma ne ko laay mu ne ma am kooku mu ne ma nafee ko yóbbu. Mu ne ma am na koo xam ne nafee ko yóbbu, am na koo xam ne nafa moo ko yóbbu. Waaw, mu ne dañuy sikkar ngir nafi, di sikkar ngir nafa, di sikkar ngir nafi. Am na ñoo xam ne moom Yàlla rek a tax ñuy def. Boo leen xoolee xam ne ni Yàlla tax ñuy def. Mais am na ñoo xam ne nafi moo tax. Yaa ngi koy xam ne bu ñuy génnee di songo, parce que boo bëggee nafi, ma bëgg nafi, ah, yéen ñu ñaar bu ñuy génnee di gunge bi rek da leen jàpp. Du ñeex. Am na ñoo xam ne ci nafa bi itam da ci séddoo bi rek. Léegi ñu ne saa dañ ko pare. Waaw. Bu ñu demee ba tuur bi rek naan nañ ko pare. Amul foo. Maa ngi jégalu ci kàddu yi.
Macha Allah.
Wallaay, baax na, wallaay. Waaw, waaw.
Ay Abdoulaye.
Mu jëm ñu gunge ko ilaahi ya Rasulallah.
Chérif Abdoulaye na fi yàgg te am wér.
Na ko ñëpp wax waay, loolu dong la ci nekk.
Borom kun yokk ko man Mu jëm ñu gunge ko ilaahi ya Rasulallah.
Abdoulaye. Chérif Abdoulaye na
fi yàgg te am wér.
Abdoulaye.
Te borom kun yokk ko man Mu jëm ñu gunge ko ilaahi ya Rasulallah.
Chérifo.
Di leen vraiment gërëm, ndax man waxuma ko de, nit ñi seetaan ci internet ñoo gis seen yar, gis seen dal, ñu wax ma ko, ma jottali leen ko, te Yàlla bu ci gis ko wax. Lii lañu digaloon mooy ñu dal, yaru, ndax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala fii bu fi bàyyi day ñëw toog wala maam moom la ñëw fi toog, ku ne di nga jéem a yow. Yàlla neen na kalaam yi, baat bi ngeen di wax kalaam yi, moom samay wax la demee anaa ko mooy man bu ngeen ma déglu jàppale baat. Kon bu fi Yàlla nekk ñun lu ñu war a def, dañu war a yaru. Maam bàyyi lay neen àjjana gis ko xam ndaw lu réew. Yaaba yaatal na ko, def na ci débat bu am solo. Te léegi réewane ngi am ci daay. Waaye ñett yi moo ko indi. Ñaar yi nag moo gën a compliqué, mooy nafi ak nax. Ñaar yi moo tax bari waa kuy organiser biir sax, enveloppe bi ciy jot rek moo la intéressé. Yàlla intéressé wul, yonent bi intéressé wul.
La la ca intéressé mooy enveloppe. Da ngay sonal nit ñi, nit ñi mën noo jóge ci fayam njàng xale yi, yemuñu ci korite gi, dépense yi, yemaanu ci ñu ne suba ginnaaw suba ginnaaw suba matul semaine sax nga naan da ngay jël ci ay enveloppe nit ñi nangam ak nangam. Bu ñu kenn sonal te diine ji diine koppar, bu bëgg koppar da ngay dem nga jéem a dóor waar.
Dëgg la.
Waaye léegi ñu ngi yàq valeur u Laayeen, te Laayeen moo doon VIP. Gis nga tissu bi gënoon cher ci kaw suuf mooy Laayeen, ñëpp bëggoon tissu boobu. Nii ngay gisee jeesneer, ku ne bëgg ku ne bëgg am jeesneer ngir valeur bi mu am, ndax ku ko sol ñu naw la. Laayeen ku ko mas nekk dañ lay naw. Waaye léegi yóbbu nañ ko ah ba mu mel ni waax naa waax ngay c'est vraiment loolu logique. Kon nag ñun ñii fi toog, tàmbalee ko jaar ci Bamba mii, jaar ci kii nga xamante ni bii mooy Cheikh Yaaw, jaar ci sëñ Lamine mii, jaar ci Alassane, jaar ci man, jaar ci Abdou, jaar ci Ndour, jaar ci karkat yee ñi ci ginnaaw, jaar ci ñoom Baye Modou Aliou, gaa yi si la. Ñun am nañu défi bu rëy bu ñu war a relever, mooy que ni mooy toujours li ma leen di wax, mooy fii moom bu ñu fi nekkee li neex Yàlla rek war a wala ñu seet li neex ma sàmm wala li neex ma dem. Gars yi dañuy ñëw perturber la, déranger la, yàq sax sa look, yàq sa forme, parce que da ngay jéem a naan te loolu dafay war a jeex, dafay war a jeex, ndax ku amul yar mérité wul téye micro di tàgg suñu borom di ko bàkk, mérité wul. Yal na Yàlla dimbale di nuyu waajur yi. Wax dëgg Yàlla, defe naa yii sama rakk yaay soxna Ndey mii, defe naa moom maam la ci ñun, tante la ci ñun, lépp la ci ñun. Moom sax mbir mi Yàlla dogal ñu séq ak moom teraanga yoo xam ne mënuñu ko fay keroog àddina. Ñun benn bés rek la ñu am, moom la ñu Yàlla jagleel, muy bés Maam Kumba. Bés boobu ñu ci doon dem di dem di dem, Yàlla nañu dimbali, waaye moom bi mu ci ñëwee, su fekkee ñi ngi woon ci 10, yóbbu na ko ba 100.
Macha Allah.
Gaa yaa ngi nii, dinañ am connaissance fu ne mooy jël téléphone xoote nangam nangam. Léeg-léeg ñoom bu ñu amul crédit sax, Ousse ak Pape Matar mu gëtal leen ci jox leen crédit. Wax dëgg Yàlla, waaye nag boppam la ko def parce que ci la bokk. Wax dëgg Yàlla, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla yokk wéral ko, bàyyi ko, bàyyi fi njaboot gi yëpp. Wax dëgg Yàlla, ndax ñun kii sama rakk yaay, donc di sama tante, mu ngi nii toog, loolu la Yàlla dogal. Ñu nekk nekk boo xamante ne gis ngeen ko léegi, sama rakk yaay, waaye gis nga ni mu ñëwee ba toog dafa jógaat ñëw fii nuyu sukkaat, sama rakk yaay la. Te cër boobu masul dañ, masul dañ. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, waaye daal di ñaanal daayira bi, wax ñu ñaanalal ñu ko, ndax fi ñu leen yemloo da yem nañ. Daayira bu ñu fi ñu ne jàppal nangam lii nangam, ñu ngi toog, ñu toog mel ni ñu war a mel. Waaye ku am kuy liggéey Seydina Limaamu fii laa wax, masuñu fi daayira ñëw bay dem bu fii ak feneen sax, waaye fii saa yu fi daayira Maam Baye Laye dina ñëwal ba. Wallaahi li may faral di wax, ku nekk yaa ngi fexe am connexion pour xam li xew. Fexe leen am connexion pour xam ci Seydina Limaamu. Bàyyi lay nee na ku nekk maa ngi lay nemmeeku, war nga ko mën a yëg. Gis nga bàyyi lay der da koy yëg. Wallaahi da ngay clair te yaa ngi koy amee ci turu Yàlla lii. Billaahi am nañu sax léeg-léeg ne ba tëdd gis ne kenn Seydina Limaamu ñëwoon na. Wallaahi tuur nañ fii rek ci kaw benn meer, wallaahi bu jékki-jékki daanu ko naan ay waaye tey am ngeen gan, ay Seydina Limaamu tey am ngeen. Defe naa dafa ñu daan waa këram yëpp ñu daan daa doon wax naan tuur boobu moom buñ ko tegul ko na teg may. Wallaahi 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 xale li ngeen mën ci góorgóorlu, mbir mi mu doon koor rek, bu koor gi jàllee lii day wëy, ndax deful leen ma ko seen bopp ngeen koy def ak seen diggante Seydina Limaamu. Bàyyi lay ku jar a defal, nee na ku ma lebal kër dinaa la koy guddi. Ñun day ñu ngi sant Yàlla ko gërëm moom Seydina Limaamu, ñeewuñu mbindeef muy dox, moo tax dañu nekk à l'aise. Man ñeme naa jaar ni ñu taxi, am na ñoo xam ne ñeme naa sax dox, am na ñoo xam ne sañu ko ngir fa ñu yóbbu seen bopp. Wallaay solo fi ñu sol, melaguñu luñ fi mel, amaguñ lu ñu amul. Dafa fekk ni naan wax baax, waaye moom Seydina Limaamu mii wallaay bàyyi laay jar sonn te billaahi Wallahi taala, maa ngi koy gis sama borom. Seydina Limaamu moo ko nee na laay kama fay mu ker ma ko ma fay ko ma lebal ker dina ma fay guddi. Wala nag nee na kuy jaay ker ba tàkkusaan jot, bu dee am nga xel nga war a laaj, ndax léegi ñëpp am ker gi nga doon jaay, léegi ñëpp am. Kon bu tàkkusaan jotee amal xel nga laaj, laa raw ku fay guddi. Ñaan laat wax organisation, ndax weer koor lëm nga bàyyi sa njaboot, bàyyi sa soxna, bàyyi sa lépp, sa kër doo sax ndogoo ngir defar defar rek mu rafet. Courant bi fël ñiir yi la Yàlla xam ne gars yi dañ ciy def lu ne, macha Allah. Waaye ñaanal waykat Aliou yi bàyyi boobu, macha Allah, ñaanal si karkat ndax ànd nii la, waaye ñaanal jaaykat, ndax mbir day am lu koy dundal, lu koy neex. Ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci koor bi. Ñaanal Aziz ndax def na ci liggéey boo xam ne am na bureau professionnel, ndax nit ñaa ngi ma koy wax mu ne way yi ngeen di way da koy bind. Ne ko macha Allah, Yàlla Yàlla fay ko, gën a ko sàmm te lee muy yor Yàlla dooleel ko ba mu ëppale sax ñi nga xamante ni bi ñooy ay xaw ma yeneen ci ba nga xamante ni moom rek moom la ko yor, ndax itam nit bokk buñ sañoon dara te moom rek la nekk. Waaw, ndax gaa yi fi nekk ni am nañu benn njëriñ te moom amal nañu njëriñ, amal na njëriñ diine, matériel bu ko fekkee dara du ko fekk. Am na Yàlla fay. Waaye ñaanal suñu seex yi ñii nga xam ne mooy daayira Maam Mama Seex, parce que man bëgguma sax di tudd daayira bi, tudd daayira bi, mais xëy na mënu ñàkk war ñu tudd ay seex nii ñu ànd, Yàlla bu seytaan am, parce que ànd bi rafet na, ànd bi defe naa ñëpp kii na, te defe naa ku sant ku xool ngelaw lu sedd li di dugg si nga xam ne sang bi toujours suñ koy xam parce que waaw, wallaahi la dañu am lu rëy. Man ñu bari bëgg ko wax, da ngay wax dañ naan nangam nangam, mais lekk-lekk de fii wallaay macha Allah, ñu sante ko Yàlla. Di ca teg ni nañ doon def ni ba ca fàtte mooy laab bi ñu doon def, kuy sam njàpp toj boo demee li nga daan def nga ñëwaat nga jàpp nga ñëw toog. Maanaam li ñu nekkoon bañ ko bàyyi, lu nit def moo xam ñun soxlawuñu kenn, ñun ñii ñu am doy nañu, invité wuñu kenn, ñii ñu am doy nañu, am nañ ay waykat, am nañ ay sikat, am nañ ay jaaykat, am nañ ay fikkat, am nañ sax ay seetaan, soxlawuñu kenn. Ñu ngi koy sant Yàlla ci loolu, ñaanal Yàlla suñu seex bi Yàlla tam lu dimbali, ndax bii passé maa koy wax bi ma tuddee turu Bamba directement ci micro bi, xel moo fay defoon naa tudd naa, waaye ñu ngi koy ñaanal ndax joxe na cër, jox am na lu yar, macha Allah, ndax loolu mën na nekk li ma wax ñoom.